Démb, je pense que balaa ñuy ñëw ci fi nga mujjee nii sax, fa ñu ñëwaat un peu ci forme bi, mooy Badara wuyu si na, waaye naka la wuyu see? Xam nga, dem fii la toog ne leen Badara Gadiaga, man xawma ko personnellement, mais dama am ay xarit ak i ànd jàmm yu dëkkee Grand Dakar. Souvent ñu may gis ci seeni statut di ci seeni waxtaan, le nom de Badara revient beaucoup, beaucoup plus que sax que yenn leader politique yi ci Grand Dakar. C'est quelqu'un qui est très aimé par les jeunes, très aimé par Magny, très aimé par tout le monde. Moom fa benn cote de popularité bu yéeme. Mu doon loo xam ne peut-être cursus am ci wàllu politique, parce que doon na militaire réew mi, mais aussi ay acte ci wàllum social, ay acte ci wàllum musique, ay acte ci wàllu sport. Moo ko may loolu. Ak humainement, je pense que même quand tu le vois à la télé, tu sens que c'est un personnage qui est très aimable, qui est très souriant quoi. Te Yàlla am na lu mu ko dara jàll, te ci li ma comprendre wala ci retour yi ngay jot, da koy bokk ak nit ñi. Donc démb na mu ñëwee, ful ba ko topp, mooy la ma fi wax démb rek. Mënoon na leen ne complot la, dañ maa bëgg tëj, daa di woote mortal combat jeune Grand, daa di toog këram barricade wu jeune Grand Dakar yi. Xam nga ne ñooñu nga gis démb ba minuit moins, ñu nekk ay jeunes toog ca foofu di ko di taaxirlu ful ba une heure. Ful boobu bu leen newoon waruñ maa jël si barricade wu, ni ko fi yenn ñi ko fi ñe ni ko fi ñenn defee ci passé bu récent. Bu ko defoon itam, dara dana dem, waaye dana métti, dana dem waaye dana am ñu gaañu, dana dem waaye ñaanuñ ko Yàlla, mën na ba mordom mën na cee am.
Dana présentement il est devant le procureur, on est.
Mais am na au moins responsabilité wu élégance wu respecter démocratie bi, respecter état de droit bi, respecter yoonu réew mi. Mooy ni mu ko tàmm di waxee, il n'y a pas d'alternance à la justice. Loolu jëfee na ko démb, te loolu pour man c'est à saluer, c'est à magnifier, parce que am na ñeneen ñoo xam ne ba ñu nekkee place am pour des actes yoo xam ne gënoon na grave, demee dafee wuñ ko noonu. Donc loolu mooy bi njëkk. Ñaareel ba mooy démb dama fi wax waxi martabab nit ki, maanaam li nga xam ne nit ki Yàlla may na ko ko, boo ko nangul da ngay sonn. Ñoom ñiy toog ci réew mi présentement, li leen Yàlla may, nit ñi dañ leen ko nangul. Et pourtant du njàng mu rëy, du expérience professionnelle bu yaa, du foofu yëpp, ah. Mais Yàlla rek mooy dogali mbiram quoi. Jamono ji nekk dana jël ay nit yoo xam ne ci domaine bi, ci domaine bee, ci domaine ba ca des, seen biddéew dafay fenk na ca kaw. Waaw, mais Badara nag, pour man war nañ ko mën a nangul loolu, ñun sénégalais yi tey, dans notre majorité, dans l'ensemble. Loolu Yàlla da ko may. Badara aussi, c'est un excellent communicant. Démb wàccee na ci ab Maybach la, je pense.
Ah, daa am xaalis nag.
Waaw, ci koo xam ne lan la ñuy wax tout le temps que chroniqueurs yi dañ leen di fay pour ñuy wax, ah.
Kon
homme politique bu mën a fay Badara Gadiaga jamono ji dana yéeme de, kuy wàccee ci Maybach koo xam ne bu équipe am Paris Saint-Germain bu football Ligue des champions day dem seetaane ji. Non, je pense que moom au moins ñun pseudo chroniqueurs yi sax xanaa dina xaw a redorer tout suñu blason quoi. Ñu comprendre ne am na ñoo xam ne xaalis taxul ñuy wax. Daraja taxul ñuy wax. Wax bi mission lañ ko, buzz taxul ñuy wax. Wax ji mission lañ ko def. Dañoo jàpp rek ni war nañ indi benn xalaatin bu bees, war nañ indi benn discours bu bees ci scène médiatique bi, et que scène médiatique dafa war a colorer, dafa war a am ay gis-gis yu différent, yu épars, kii gisee gauche, kii gisee droite, dans le respect et la courtoisie, ñuy mën di toog, di waxtaan, di échanger ci jàmm. Wàcc ci otoom, daa di pas yéeg ci kaw otoom, mais presque daa di mettre un peu en hauteur, daa di sànni ay kàddu nag, daa di fëgg ci tool bi. Liberté Ousmane Sonko, ñu ragaluñ ko. Voilà quoi, daa di maanaam wane benn détermination aussi, parce que mënoon na fa ñëw sa ngéema. Waaw, gis nañ fi ñoo xam ne bañ leen ni kii, xam nga, def lu weex tàll, boot say loxo, sëgg, et cetera, triste triste lu Posture la, c'est de la communication, dañuy décrypter rek ah li ñu gis la ñu mën a wax.
Feebar feebar.
Feebar feebar lu moom, il n'a pas adopté cette posture là alors que mënoon na koo adopté.
Réew mi neex na.
Mënoon na adopté ab posture victime, mais ba muy dugg ba keroog alkaati yi di jot ci, di mën a jot ci moom, mi ngi haranguer foule bi, mi ngi wax ak nit ñi, mi ngi crier justice, mi ngi crier la liberté, mi ngi naan danañ wax. Donc loolu noonu yëpp pour man jàngat la ci la personnage, maanaam bu léeg-léeg di nga benn pomme de terre bu ndaw ngay xeb rek. Xam nga li ma la wax, waaw, mu indi lay jafe-jafe quoi. Waaw, maanaam bu ñu xool Badara Gadiaga na mu toll ak taay ba mu am, bëgg ko jàppee noonu, wala niveau d'étude ba mu am, bëgg ko jàppee noonu, déedéet. C'est nit la koo xam ne boo gisee démb TFM yëpp ni ñu jógee ñëw taxawu ko. Nga gis ay anciens ministres yoo xam ne gëjoon nga leen gis ci ñuy apparaître en public, qui avait même des difficultés à marcher. Ñëpp déplacé wu ñëw toog. Kooku dafa am loo xam ne dañ ko war a nangul encore une fois. Loolu c'est pour la forme. Bu ñu ñëwee un peu ci fond mbir mi ak ci li avocat am wax, parce que ci loolu rek lañ mën a basé.
Tënku ci li avocat am
ci li avocat am wax. Avocat am nañu diffusion de fausses nouvelles lañ njëkkee.
Ah waaw, diffusion de fausses nouvelles lañ njëkkee. Ay am dafa am ñaari kii yuñ ko toppee, mais après dañ ko bàyyi.
Ban ak ban lañ bàyyi?
Diffusion de fausses nouvelles la ak def naa article 80 bi ci la bokk de, article 254 bi ci la bokk.
Waaw, maanaam Que am na ku jege njiitu réew mi wala ku njiitu réew mi offensé
koo xam ne da nga koo jox offensé nga ko, ñaar yooyu dañ ko dindi, ñu toppee ko discours contraire aux bonnes mœurs.
D'accord, léegi man ma ñëw ci charge yi. Bu ñu ko dindee, alhamdulilah, mais man la simple fait que ñu koy chargé loolu, pour man loolu ce n'est pas logique quoi.
Amul.
Maanaam koo xam ne yow.
Où est la logique?
Koo xam ne moom, xam nga diffusion de fausses nouvelles mooy lan? Kii ab journaliste d'investigation la, dem na, mën na enquête am, xool na, laajte na ab source ne ko nangam, mu ñëw nouvelle ba ndeka baaxul. Wala Baba Ndiaye ñëw na, créé na de toutes pièces parce que dafa bëgg ñu ne yee yaay Baba Ndiaye moo xam mi ne diw la ma ko xamal def na nangam, diffusion de fausses nouvelles. Mais koo xam ne yow, Badara fi mu nekk ak ñoom dafa simple ah. Badara ci ay vaar la ne.
Ba pare avocat am bi wëlbati ko waxaat ni il persiste et signe, maanaam dawul propos yi benn yoon moo ko wax.
Dawul propos yi parce que propos yooyu noonu amul lu mu ciy daw, parce que bu fekkoon ni dafa nekk ci benn ci di jéem a créer ay mbir wala di jéem a xamal Sénégalais bi la mu xamadul woon. Bu boobaa dina nekk ay propos yoo xam ne peut-être que ça peut être des sujets yu prêter à controverse. Mais koo xam ne daf la ne maanaam contenu bi yëpp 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 boo ko jëlee dajale ko lu muy bëri bëri, moom la mu waxal jëwriñ jooju ñu ne peut-être que da ko lan, da ko offensé wala nangam. Procès am na, ña àtte lii lañ wax. Léegi moom muy firi ci wolof ci dégginam la mu comprendre ci corruption à la jeunesse ak ni ma ko fi waxee démb, corruption à la jeunesse dañ koy contextualiser. Mën na nekk corruption à la jeunesse ci wàllum dorog, nga corrompre ndaw mi ba nax ko ba dugal ko ci. Mën nga corruption à la jeunesse, mën nga corrompre ndaw ji ba dugal ko ci wàllu criminalité wala, waaye fii du loolu. Question wu góor ak jigéen ñu séq la, loolu lañ la jiiñ.
Moom mu tekki ko nam ko xalaatee.
Léegi moom mu tekki la nga xam ne mooy jugement bi. Pas nam ko xalaatee, na mu ko déggee. Xam nga loolu c'est subjectif. Xam nga dafa am boroom xam-xam yu naan wolof dialecte la, man je suis pas d'accord, mais waxin la pour dire que li yenn langues yi comme arabe wala français wala anglais nu ñu riche, wolof riche wul noonu. Like en français par exemple, benn mot dafay mën a signifier plusieurs choses.
Beaucoup de
Benn yow da ngay bëgg expliquer dara, am plusieurs définitions. Wolof c'est beaucoup plus restreint. Waa léegi moom mu employé benn mot. Waa léegi bu fekkee du mot boobu mooy tekki la nga xam ne moo xew, wala jugement bi la mu rendre ne loolu la ñu jàpp ne moo xew à la suite de enquêteurs yi la ñu indi, la ñu jàpp ne moo xew. Waa léegi ban mot moo koy tekki beneen? Est-ce que beneen mot bi koy tekki, est-ce que mot bu noonu, mot boobu tamit, est-ce que rafet na? Maanaam mot boo mënta indi du Ndax maanaam jëf ja La ñu ne mooy jëf ja moo rafet.
Mënul rafet, mënul rafet. Moo rafet. Moo ñaaw, mu tekki ba moom mënul rafet.
Léegi mœurs yi, kan moo atteindre mœurs yi? Ka jëf
wala ka tekki.
Wala ka est que ka wax jëf ja?
Ah mais déedéet, maanaam ñun fi mu toll nii moom, xam nga lan mooy question bi? Mooy ñun plateau yi nii ñuy toog, plateau yi ñuy toog, est-ce que du ñu indi nànk ab linguiste teg ko suñu wet, ca beneen wet wa ñu indi ab juriste teg ko suñu wet? Parce que ça devient compliqué. Bu fekkoon dañoo nekk di juger pareeguñu, Badara Gadiaga wax jooju baat, mën nañ ko ne non non, ñu ngi ci jugement, pareeguñu, li nga def tegg na yoon, yoonu réew mi da koy tere, d'accord, mais loolu lu ñu juger la ba pare. Ñu nekk ci ay interpellation, ku nekk di invectiver sa morom.
Nit bu sàccee, boo ko waxul da ngaa sàcc, loo koy wax?
Lan nga koy wax? Muus baa ngi nii, lan nga koy wax? Mi ngi ak ñeenti tànk, am nay karaw, am na genn, mais gaynde mi ngi ak ñeenti tànk, am nay karaw, am nay genn, mais bëgg a wax gaynde, muus nga bëgg a wax, lan nga war a wax? Boo waxul muus, lan ngay wax?
Ma ci xam.
En fait loolu mooy question bi quoi.
Xew ba ci dara de.
Yow gis nga bu ñu tàmbaleeti nga ruube bu ñu gis nga bu loolu weesoo, ñu ne ko loolu mooy bonne mœurs yi ak diffusion de fausses nouvelles quoi. Man damaa jàpp ne bonne mœurs yi Badara Gadiaga atteindre ko bu fekkee ni dañoo war a waxtaanee koo xam ne jugement moo ne moom dafa atteindre ci bonne mœurs yi. Boo ko waree wax, tu dois appeler un chat par un chat. Diffusion de fausses nouvelles, Badara Gadiaga daf laa informer de quoi que ce soit, parce que nouvelle mooy lu bees. Nouvelle ci français mooy lu bees. Ab xew-xew wala whatever. Yow, Badara Gadiaga daf laa informer vendredi
Te ci loolu rek pourtant la ñu kii de concentré wu débat ba si affaire mœurs bi la ñu concentré wu, mais pourtant sosal gor bi mi ngi fi, mais ñaawul. Mooy kii bi nu mu tuddati sax, acte bi moom may Mame Mbaye Niang. Waaw, mooy diffamation. Diffamation mooy lan?
Lan lay tekki?
Mooy sosal gor.
Léegi ñun dañu
Mooy waxal nit lu dul dëgg.
Dañu mooy baat ba Moustapha Diakhaté employé woon, ñu def ko kii daal di koy jàpp baatu àllaku. C'est-à-dire que ñun, xam nga, wolof moo ñaaw. Gis nga léeg-léeg comme mooy maire yu xaw a doy waar yooyu noonu. Bu ñu bëggee tuumaal ab xale bu góor ci koñ bi, dañ naan toqatu yàmbaa la. Parce que moo bi moo rëy. Parce que wolof la. Mais boo doon wax toqatu chanvre la, adoucirwul tuuti.
Affaire boobu DATA sant.
Waaw.
Am na ñu ko dul wax.
Am na ñoo xam ne duñ ko wax.
Duñ ko wax, da dañ koy kiiwee neneen.
Même personne.
Parce que dañ daf leen heurté. Tur bi daf leen heurté.
Te même personne bi bu doon da ngeen di wax ci ci français.
Te boo ko waxee Waa.
Da koy wax ci français.
Boo nee vagin ci tubaab du garaaw.
Non, boo ko waxee ci tubaab du grave, boo ko waxee ci olof lay grave. Xam nga loolu benn complexe la quoi. Boo xam ne ñun dañ koy nourrir, surtout ñun pseudo intellectuels yi quoi. Boo waxee rek teg ñu ne la non non, loolu moo la boo xamante ne bii c'est offensant, yellul. Mais léegi jëf ji moom offensé wul kenn moom. Jugement ba moom ça n'a, mais attends.
D'accord.
Gis nga ñu ngi ci ab démocratie.
Ci tournant bu doy waar.
Nekk ci ab pays de droit. Pour man yellul sax yenn charge yi quoi.
Waaw.
Waaw, yellul quoi.
Très bien, merci beaucoup Baba Ndiaye. Alors Thierno Malick, yaa fa nekkoon démb, wax dëgg Yàlla, sa lecture ci les gens qui sont autour de Badara Gadiaga, la société civile, les politiques,